Wal muminin, ak li des ci jullit ñi. Ñii nag ñoo di ay xejjam. Ñoom lañ tuddeel xurul muhajjaloon. Waaw, boroom jébbe ak boroom pelle ya ngir kawek njàpp, jeexite njàpp, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw waaw, kon nanu sant Yàlla bu baax. Bu lislaam mënu la fay, laayeen du fay. Bis boo déggoon ne lislaam mën naa fay, kon laayeen mën a fay. Du mas a fay. Ki ko jiite kenn la, Seydina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mooy yonent bi jiite lislaam. Looloo tax bi mu ñëwee fi libaas ñang ne ka boroom lislaam. Dégg nga, boroom lislaam la ko tudde. Moo simpe xàmba ya taxawal diine lislaam. Bàyyi lay wax sallallahu alayhi wa sallam. Kon sunum xel dal na ci ne lii nu nekk du dellu ginnaaw, lii nu nekk du ma sa fay. Li si des mooy ñu góor góorlu ci li mu nu fi bàyyi, ñu di ko dundal na mu ko doon dundal ak saxaaba ya.